Écoute sur RFM.
Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina.
Écoute sur RFM.
Ay ci jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Yacine Pouye, Makhtar L'homme passe partout. Abdoulaye Diop nag, liñ lay nuyu ci biir kër gi, c'est trop ku toog rek ne Abdoulaye Diop sama technicien. Man moom xam naa bu ma toogatee du ma la nuyooti, incha Allah. Maa ngi nuyu auditeurs yi déglu RFM, internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy xool suñu site bi www.rfm.sn, di nuyu ñi ñuy seetaan ci page Facebook bi RFM l'officiel, di nuyu Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, siyaar na.
Maa ngi lay bëgg sama waa ji. Di la ziar, di ziar Ndiaye, di ziar auditeurs yëpp, di leen ñaanal jàmm rek comme toujours. Yàlla na réew mi am jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Ñëpp am jàmm, ñëpp mucc.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, misaan na mu yàlla na mucc. Kuy caméraman yàlla na nga mucc.
Of Mbaye.
Preneur son of Mbaye, ñoom ñëpp yàlla nañu mucc.
Ñoom Pape Sila.
Waaye ma leen xamal. Après laa la koy wax. Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar gi, Ababacar. Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane. Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ñoom ñëpp, di rafetlu ni ñuy àndee ak ñun ci Xalass saa su nekk lundi ba vendredi, Aba.
Bane, maa ngi gis benn agression, Ndiaye, agression benn waay ju nekk ci scooter ak beneen waay. Nu wàcc, ñu gis benn femme, waa ji génne xeetu paaka boo xam ni daw song femme bi. Kooku moom foog naa ni du metti pour ñu mën ko jàpp, ndax daani fàng moom.
Police mi ngi ciy def liggéey bu am solo, gendarmerie di def liggéey bu am solo, di ci xaar waa droit de l'homme pour ñu wax ci, ndaxte maire boobu suñ ko rayoon tey jii doo dégg kenn wax ci. Mais agresseur boobu suñ ko jàppoon, dóor ko ba def ko naka sul noonu, nga dégg nit ñi commencé wax, kenn du fajal sa bopp. Te gis ngeen waa ji li paaka bi mu yor.
Mais ñu ne nañ fii lañ, ñi ne nañ ci Niger la.
Ba du benn maire boobu soo gisee xam ne maire Kajoor.
Fii la de, loolu moom fii la moom, loolu moom fii la moom.
Fu mu ci mënti doon daal du mujj fenn.
Lu tax?
Fii lañ ma cambriolé bëccëgu ndara kamb, dara toppaatu ci. màggal ba màggal delsi.
Danoo gis Waa ñooñu leen cambriolé, yow est-ce dañ leen
Te du man dong. Xam nga yéen a nga xam naan Niger la wala du Niger. Man lu ko jiitu, gis naa benn vidéo boo xam ne xale bu jigéen buy xëy di liggéey, gars yi song ko ba daaneel ko ci gardien bu doon nelaw. Mu jóg di xeex ak ñoom ba ñu fuqati saagam dem. Vidéo boobu moo jiitu bi.
Dëgg la de.
Couvre-feu bi moo fi warutoon a jóge.
Dëgg la de. Ah waaw, ah wax naa ko fi de.
Buñ ko fi dee dindeet, ñu seet nu ñu ko wooye yolamale.
Checkpoint.
Xam nga ñoom dañoo xiifal agresseurs yi ba ñu xiif.
Ñu bàyyi nag askan wi.
Ñu bale nag askan wi. Weeru yàlla wala ak lu teg loo xamante ne ji 20 heures la nit ñi tëdd, kenn du doxantu. Agresseurs yi toog di muñ xonet, amuñu lu ñu agressé, gisuñu ku ñu agressé, lu ne jéem nañ ko, doxul. Nga bàyyi ba ñu xiif, sonn, xonet. Nga rocciwaat say alkaati ak say takk der, bale nag askan yi, mais lii rek lay jur.
Baan, loolu moom SMS la boo xam ne ko lancé.
Dama ni, maa ngi
Miin nga intérieur, miin forces armées ak yooyu yëpp miin nga leen.
SMS Ban?
Non.
Lii di vocal nga naan.
Bi mooy bi nga
Vocal, waaw. Non, li mu wax dëgg la. Loolu koy dañuy interpeller état bi, di interpeller le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Wax ko ni ko daal couvre-feu yi, il faut muy am par exemple chaque 15 jours wala chaque mois mu am ñaari yoon ci weer wi.
Ñu rondo.
Xam nga gars yi, gis nga tey jii couvre-feu bala ngaa xam ne moo am solo, Ndiaye. Man mi nga xam ne couvre-feu da daan am may dox ànd ak takk der yi, mais xoolal, doo gis xar muy taxawal, xar yi di taxawal ci mbedd mi doo ci gis. Maanaam da ngay dem ba nga yaakaar ne yow adduna bi yëpp, Sénégal yëpp, yow doo nga fi nekk di dox.
Dëgg la de.
Maanaam
En fait mën nañu ko bañ a def couvre-feu sax parce que day compliqué, mais opération de sécurisation. Gis nga bu takk der yi baree ci dëkk bi, kuy dox danañ xam foo jëm.
Ay checkpoint.
Ku ñu song di nga am foo woote wàllu.
Nit ñi dañuy bàyyi xel sax.
Te defkat yi, c'est-à-dire defkat yi Voilà.
Du ñu nekk à l'aise.
Loolu la.
C'est que waaw, c'est que bu ñu nekkul à l'aise rek.
Mais nii Ñu ngi góorgóorlu nag, d'accord naa, ñu ngi góorgóorlu moom, parce que ak nu mu mën di mel, réew mi moom bu sécurité bi doyul am na fi. Mais la ñu defoon mu jox ñuy résultat.
War ñu ko bàyyi.
Nañu ca jànge. Corona bii nii bari na luñ ci mën a jànge de, Aba.
Dëgg la de.
C'est vrai nag indi nay conséquences, sonn na, metti na, tout ça. Mais au delà de lim ñu tekk, am na lu bari luñ ci war a mën a jànge. Benn mooy lim ñu jural ci wàllu kaaraange déjà. Voilà.
Non, couvre-feu rek, gis nga couvre-feu, ñii sol tenue ñi solul tenue, ñii dugg ci mbedd yi, ñii sol tenue yi tekk ci tali bi, oto yi di dugg chaque 5 minutes wala chaque 30 minutes oto bi romb la.
Réew mi Seen xel day dal.
Oto bu romb la. Loolu lu am solo la. En tout cas daal loolu war nañoo xool nu ñu ko càmbaraat. Te gis nga agresseurs yi, gis nga liñ gis ci vidéo bi, caméra bi da koo jël, yi caméra bi filmé wul moo ëpp.
Nee naa leen Wutu leen i ngànnaay ngeen bañ.
Am na benn audio buy circulé sax, ñu naan benn audio de 2 minutes buy circulé, ñu naan waa ji bi mu jógee Thiès xaw ma lan, police gendarme bi dañ ko arrêté, Xool ko après bi mu continuer am groupe nit yu ko kar ci tali bi, benn audio buy circulé. Wóoruma ndax lu wóor wér la. Mais ñu ngi koy vérifier ndax wax jooju wax ju wér la, parce que kii wax dafa mel ni ancien militaire la, parce que moom dafa génne arme def sommation pour gars yi daw. Bi gars yi
Léegi beneen yóbbante. Ñu vérifier ko, mais source bi ma ko jox moom bu dëgër la. 33 823 25 29 mooy numéro police centrale. Nee na dañ ko suspendre.
Waaw.
Lu ñu suspendre?
Numéro bi.
Waaw, suñ ko suspendre, mën nañ koo suspendre, am beneen numéro.
Waaw, léegi nañ ci communiquer.
Waaw, mën na am beneen numéro bu bees lañ créé.
Ay booy dimbali nit da nga koy jege. Wax ko boo gisee lu la jaaxal fa ngay jaar. Loo tax ñu suspendre ko? Ndax dafa am beneen numéro bu ko remplacer. Problème technique la, lu mu ci mënti doon. Ñoo ñuy aar.
Est-ce que amuñu numéro Vert tamit?
nañuy jege. Waaw, mais comme est-ce que am na ci rek nañ ko leeral. Ñun daal bii lañ xamoon. Te nee nañ dañ koo suspendre.
Ban kii fayal na doomam mu jàng, yaa ko waxoon démb ba la waroon ci moom yëpp.
Song sa waay Sport FM bi mu fi fii bi mu nekk Sport FM, numéro téléphone bi fi newoon suspendre nañ ko bu yàgg.
Baan yooyu yëpp ngay wax garaawul.
Non, saa yi laay
Waaw, mais yi ngay fàttaliku nii yëpp tamit yooyu garaawul tamit, ay wax rek nga fi
Non, bàyyi ma rek. Bàyyi ma. Non, n'est-ce pas?
Baan bi paa bi fayalee doomam mu jàng
ba Papa Laay Jaw di dem da ko yóbbaale numéro bi, numéro baa ngi ci kër Papa Laay Jaw.
Baan nag bëgg nga ay wax yu sew nag quoi. Bi paa bi fayalee doom ji ba doom ji jàng ba mokkal ba am liggéey.
Ah, mais sooy laay tooñ. Waaw.
Nan la def papa ji?
Dem moom waxtaan nañ ci waxtaan am solo. Njaay mi it wax na ci lu am solo. Ñu bari ñu ngi koy débat ci seen kër yi. Waaw, waa ji ak doom ci. Dégg nga li doom di def. Papa ji nag moo wax. Déglu la fañ mujje ñoom ñaar.
Ba tey papa ji mooy wax.
Waaw.
Ay
Tey wala teyu ko?
Non, boo ma waxee maara yi ñun ñoom dañ ko liggéey, jigéen moo ko jox goro yi, donc goro yi la wala jabar ji rek, parce que fi mu ne nii bu jëlee congé foofu lay tëdd ci ñoom, demul Dakar, seetul benn mbokk, amul benn mbokk bu koy woo nag ba mu wuyu la.
Moom kër goro yi la dëkk, fala tabax wax.
Non, tabaxu fa, tabaxu woon, néeg lañ ko jox, wala néeg lañ ko jox. Léegi même ki nga xam ne nii maa ngi moom ñoo doon ànd bi nekkee xale, c'est un professeur d'arabe, foofu la doon nekk ci kër ga, di koy ñëw chaque jour, moo jàngal jabar ji arabe ak magu jabar ji ak tawu paabeeg yëpp. Ah, comme que paa bi xam na ni maa ngi ma koog ñoom bokk dëgg, neen ko bul ñëwati ci kër gi, papay jabar ji.
Léegi loo bëggoon léegi nag?
Ah, boo ma xamee sëriñ bu ko ma ne, parce que ku ma laaj ko ne mun ma kii gañe nañ ko, boo doon ndox noonu mu ni ndox mi wan na ko ba baat bi waxatul ak benn mbokkam de, ñooñ rek lay waxal.
Mu ne ñëwatul ca kër ga.
2016, nous sommes en 2020.
2016 nga ko gëj a gis.
Ba léegi.
Yaa ngi koy dégg ci dëkk bi, deewul, dara jotu ko.
Parce que lu ko jot, mi ngi fee chaque congé bi, congé magistrat bi, bu demee Dakar la koy tëdd, bu tabaski jotee mu dem Dakar, màggal ñëwatul fii, foofu lay def ci cité des enseignants. Yaayu jabar ji enseignante la woon, papay jabar ji kii nu mu tuddati enseignant la woon. Ñoom ñëpp c'est des ay enseignants retraités, ñu ngi dëkk cité des enseignants. Même sama mbokk yi nekk foofu mën naa la ko wax wala.
Non, garaawul. Léegi li ma bëggoon a xam mooy tey jii lu yaayam wax, yaayam nu mu dundee affaire bi.
Yaayam nee na ma yàlla na ko sa àq topp, li nga daj ci moom mu def la nii, mu ne ah, mu ne ko yàlla na ko sa àq topp.
Déet waay.
Parce que rasulullah billahi wallahi taala.
Rakkam yu jigéen yi ak magam yu jigéen yi lu nu dundee noonu, góor goo xam ne da ngay gis sa baay daj ci yow dara nga wan ko ginnaaw dem, ndax jigéen moom nu ko
Rakam bu jigéen bi nga xam ni moo topp ci moom, mu tudd kat doomam bu jigéen bi mu am mujj ko am nii.
Waaw.
Kooku moo may jëndal xaru tabaski. Moo may fayal courant, moo may kii, te li ma daj ci moom noonu ah.
Waaw.
Moom daju ma ko, parce que bi moom bi mu bàyyi jàng noonu ñaa ma jël ko kii, man leen non, bàyyi leen rek ma topp topp, comme que mooy góor te jigéen benn sëy, yàlla na am jëkkër ju baax.
Moom mooy sa taaw.
Waaw, mënu ma am jour bi ma ko ne nag taaj ko noonu. Ma ne ko yow, depuis que tu as commencé à travailler, mënu ma am li nga ma jox yëpp. Bu joxee 100 000, toog 6 mois wala 5 mois wala 4 mois du joxe dara. Jour bi ma ko taajee nag wax ko dëgg nii dama tànkaam ak yëpp ah ak ta sœur la ci la abandonné kër gi ba nga yow war nga war na kër yor kër gi. Ba benn jour mu envoyé ma 50 000, ma ne ko yow yaa ngi toog 5 mois envoyé wu moo dara, ah damay envoyé 50, mun ma man dama yor kër comme yow. Keroog laa ko bàyyi.
Yéeme na, waaw, yéeme na de.
Ah, dama yor kër comme yow, ma yor ko. Man moo doon wax naa ne dama ci sama ticket restaurant jeex na, mu yónnee ko 25 000. Yama copain yi ko doon yónnee ay 25 000, ay 30 000, ay 50 000. Ah, man mi ko jur yar ko ba dem ba muy ba woo ko mu benn jour joxuma dara, joxuma dara, ba taaj ko ne ko mu yónnee ma 50 000. Man ko yow yaa ngi toog la man 6 mois yónnee wu ma dara, nga ma yónnee 50, mun ma danga ma yor kër comme yow. Keroog laa ko bàyyi. Ku ma laaj ku ne kay ñun ma teyu ko, dañ ko gañe, noob lan ko jox.
Ah, ma ngay paa bi nag dafa mel dafa mer bay móolu.
Ah, en tout cas daal pa góor gi moom li muy wax yëpp su fekkee noonu la demee. Ah, moom rafetul moom. Bàyyi daal du moroom. Surtout bàyyi boo xam ne dafa sonn ci yow. Waxuma bàyyi bi nga xam ne ba ngay jàng xamul woon sax ban classe ngay def, yooyu bàyyi moom. Wax yàgg naa leen duñu nen duñu xeer. Pop pop sax a leen tane. Bàyyi bi nga xam ne xamul ban classe ngay def, xamul loo doon lekk, xamul loo doon naan, xamul noo def ba tekki ba toll fenn ba am kii yooyu bàyyi moom mooy loolu. Mais bàyyi bi nga xam ne moo wutal la waajuru jigéen, dugal la école, jàngal alxuraan, utal la tur wu baax, ngay góorgóorlu góorgóorlu ba nekk toll fi nga toll, mu wóor na li lii fii nga toll sa bàyyi ci jàpp ba nga toll fii nga toll, nga won ko ginnaaw. Su fekkee jigéen la jaru ko, su fekkee góor la jaru ko, ak ku mu mënti doon jaru ko. Man moom sama baay ak sama yaay d'abord.
Mooy dëgg de.
Keneen di ci doog a tegu. Waaw, man daal noonu laay gisee mbiri Njaay.
Bu dee moo ko tey.
Waaw.
Moom dana ko réccu, bu dee nag dañ ko def moom nañ ko dimbali.
Waaw.
Waaye bu dee moo ko tey moom incha Allah dina ko réccu.
Jigéen ñi dañ koy defaate nag de, jigéen ñi jéeg.
Dara da ko jar ci àdduna. Nooy mën a yi jëree sa mais nag ban Ñàkk fayda am na ci de.
def attention nag de. Café yi ngeen di naan.
Doo téye sa non doo téye sa papa, téye sa yaay.
Waaw.
Di leen toppatoo, lu ma la jox ci yow ci nga leen di jox.
Waaw.
Nga bëgg man sama papa ak sama yaay di leen fooye, loolu du ma ko nangu. Man loolu du ma ko may kenn.
Ma ne ko càggante ñaar la. Woy jur bu seetaan ba jàmbur jekku sa doom, sàggan nga.
Ba Jàmbur mooy?
jàmbur jekku sa doom. Mooy compagnie bu dee waa ji lii mu nekkee nii dañ ko def.
Su jabaram su ko defee.
Ku ko mën di def. Gis nga.
Bay Njaay, su jabar su la bëggee def mënoo rëcc de.
Waa d'accord naa, Yàlla rek mooy rëccal.
Koo xam da ngay simeeku ba nu dung tëdd di nelaw mu tiim la. Kooku su la bëggee def.
Mais da ngay yeewi kooku nag. Ku dee nit dafa yées bon ba lay tàqaleeg say parents, kooku moom boo ximmali ko da nga koy yeewi mu dem.
Waaw, dama ne la ñi la war a surveiller, ñi war a veiller ci yow, bu ñu sàgganee ba ni dugg la, càggante am na ci ñoom.
Ci waajur yi.
Voilà, gis nga boo nekkee ci jàkka di ko garder ba fàttee julli.
Waaw.
Defatoo fa dara.
Dëgg la.
Boo yoree doom war ko surveiller di ko topp ba mu ba jour ba ñu koy ngénte, ba ni mu màggee, ba ni ñu koy dugalee ci mpax, say gët warut a teggi ko ci moom. Donc lu nit jugee ca àll ba ñëw dal ko bu dul ndogalu Yàlla, yow seetaan nga.
D'accord, mais Ndiaye.
Beneen bi, ñaareel bi ci topp mooy bu mu découragé.
Waaw.
Xam nga xale bi nga jur, ngénte ko, tudd ko, yar ko, jikkoom dara waru la ci ump. Bu fekkee nii doom ji mel bi mu màggee lu mu jikkoo la, ñoom ñoo ko ci def. Bu fekkente ne du jikkoom.
Lu mu coppeeku.
Voilà, nañu seetlu ko dindi.
Njaay, gars yi dañuy soppeeku de.
Waaw, mais soppeeku am na, mais am na ñoo xam ne ñooy soppi seen bopp, am na ñoo xam ne ñoo leen di soppi.
Njaay, gars yi dañuy dëkk Pire. Judd seen baay dëkk Pire. Seen yaay dëkk Pire. Ñu duggee sëyi Pire, jàngee fa alxuraan, dugg fa ba am fa bac, génn ñëw Ndakaaru, am as liggéey, nekk daal cadre quelque part. Takk jabar Sacré-Cœur wala Mermoz, cenc mayen. Doot ñu xamatuñu seen baay, xamatuñu seen yaay.
Dëgg la de.
Topp léegi nag waxal ko am ay yaay yu bees Ndakaaru, am ay baay yu bees, maanaam seen goro mooy seen yaay, seen papa yi jëkkër mooy seen baay.
Dëgg la de.
Ndi jaay jamono won ginnaaw seen waa kër ba.
Faiblesse la.
Waaw, mais ba wax naa la fii ne la faxasal mu wadd, boo ko déggee rek takku ca woon.
Waaw.
Am doom am na noo ko yare noo xamante ne ji këf ko day yomb, mais am na noo ko yare looy def ci moom, coono booy daj ci moom, sacrifice yooyu def ci moom.
Su complexé nag.
Déedéet, mais ci yarin bi la rek.
Mais ci yarin wi la.
Ci yarin bi la.
Éducation day dindi yooyu yëpp, ay complexe ak ay faiblesse ak
Am na loo xamante ne boo ko yaree sa njaboot, nit mënu leen a tàqale.
Waaw.
Mais am na noo xam ne boo ko nekkee ak sa njaboot, fu ñu gis lu tane dem fa.
Dëgg la de.
Mais nag taxawal ma xam benn affaire de.
Waaw.
Jigéen nag nu mu du waajur, maanaam sa papa ak sa yaay ak sa jabar, kan nga ci gën a jege?
Yaay day
Kan nga ci bokkal Non, déet, kañ nga ci bokkal deret?
Non, jege. Waxuma deret.
Waaw, Non, mais ki nga bokkal deret nga Waaw, papa ak yaay.
Mooy ñee nga gën a jege. Mais jege tey jii jege, xam nga tey sa papa ak sa yaay dañ lay jur, Yàlla am na foo xam ne foo fa tolloo, dootoo dëkk ak ñoom, dootoo fanaan ak ñoom. Mais nag defe naa ne ki ngi dëkkal benn lal di fanaan moom, kooku moo la gën a jege.
Déedéet, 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 déedéet. Mas ngaa dégg expert?
Waaw.
Wala ex-mère?
Non.
Déedéet.
Ex femme?
Non.
Ex femme ak ex mari.
Non, non.
Non, waxee ma ko côté boobu de.
Déedéet, gën a jege.
Waxee ma ko gën a waxee ma ko Fanti soxna si.
Tax ma wax la gën a jege moom fële la am. Déedéet, papa ak yaay gën a jege.
Non, xaw ma, waxuma jege ci deret de.
Ban xeetu jege?
Tey jii par exemple ki nga xam ne yéenay fanaan bis bu ne, chaque jour yéenay fanaan, kooku su la bëggee rey, rey la.
Moo gën a moom moo ëpp accessibilité ci yow.
Ci yow.
Waaw.
Tout le temps moo soo yeewoo moom ngay gis, sooy tëdd moom ngay mujjee gis.
Waaw.
Moo lay jox nga lekk. Moo lay jox nga naan. Kooku tey jii mën ngaa tëdd nelaw ñu jox ko lu bon ci yow. Mbër yi bari su lu leen daaneel, seen i jigéen leen daaneel, seen i jabar leen di daaneel. Mën na la tiim.
Yaa ngi sulli mbóot de.
Côté yooyu Waaw, man xam naa ci mbër moo xam ne làmb ju rëy.
Mais ci yéen mbër lay wax. Mais ci yéen mbër la.
Yii nii yii ne ci réew mi fi.
Non, mbër mooy ku nekk jàmbaar ca dara rek.
Ah ok.
Waaw, tey ji sa jabar mën na la daaneel daaneel bu garaaw. Waa ji, est-ce que loolu dalu ko? Côté boobu laay waxee. Tey ji soo képp kuy góor daal, na nga ñaan Yàlla jabar ju baax, jabar ju maandu, jabar ju baax, jabar ju ragal Yàlla. Soo ko amul tey jii
Xam nga jëkkër yu bon yee tax jabar ju baax mënatut a feeñ.
Waaw, loolu mooy problème bi nag.
Xam nga loolu, est-ce que?
Xam naa ko bu baax.
Jëkkër yu bon moo tax jabar yu baax mënatut a feeñ.
Benn lam du yëngu. Njaay, maa dégg li nga wax.
Am na ku ne est-ce que moom xool na wala mu fàttaliku nam doon dundee ak baayam, ndax amul lenn lu hasard ci àdduna. Donc dafa bëgg wax ni peut-être kii day fay.
Non, mais erreur la loolu, concerné wu ko.
Loolu la, waaw.
Li war sa digganteeg say waajur, def ko. Say waajur, li war seen digganteeg ñoom, ba ko Yàlla.
Benn commentaire la rek ci biir.
Déedéet, non, ko loolu njuumte la, loolu buñ ci xool.
commentaire
Nii la jàppee woon papaam, nii laa koy jàppee. Déedéet, erreur la de.
En tout cas daal, waaw.
Erreur la de.
Ku ne na nga téye sa baay rek, na nga war a téye.
Ma def benn Am na soxna soo xam ni ànd naa ko.
Comptable yi bari nañ ci réew mi, mais bokkuñ lu ñuy fayee ko. Te ñoo bokk lu ñuy liggéey.
Déedéet.
Am na soxna soo xam ne ànd naa ko góor démb, dem ci benn kër di fa débat, di ñu débat ñun ñii, mais tuddul Aba, maa Njaay la tudd. Mu waat ci sëñ Moustapha Bassirou la doon waat. Ñu woo ma téléphone, teg téléphone bi may dégg muy waat ci sëñ Moustapha Bassirou kan ñun ñaar ñii dañoo takk ñaareel di ko nëbb sunu làmmañ wi.
Ñooñu weddiwu ma ko de, man de duma ko weddi.
Mu wàcc Ñu tegal ma téléphone May dégg.
Bu dee man bokk ma ci. Bu dee bokk ma ci. Ak xam gi ma leen xam yéen ñaar.
Ah.
Duma ko weddi.
Pour yow dëgg la.
Ab du wax ma dëgg la de, dama ni we lom nee na weddiwu ko de, Passepartout nee na weddiwu ko de.
Waaw.
Ndiaye oui, Ablaye Diop.
Ah.
Nan dem.
Waat na ko ci sëñ Moustapha Bassirou, waaye ma ne ko kii sëñ Moustapha Bassirou, sëñ Moustapha Bassirou dina ko duma.
Xamoo fi sëñ bi toll ci moom.
Man ak yow.
Takk ñaareel di ko nëbb.
Waaw. Ñu ni baanaan njëkk a takk, Njaaye mujjee takk.
Bett ngeen ma de, lii de mënoon naa ko yëg moom.
Ñun mi ngi suñu xel, suñu projet la.
Déet, yow mi ngi sa xel.
Man mii sama xel projet la quoi. Mais projet la boo xam ni réalisé guñ ko.
Déedéet, man moom-
Fekkee ba fu ñu koy waxtaanee de.
Projet la.
Fekkee ba fu ñu koy waxtaanee.
doo dem.
Fekkee ma fu ñu koy waxee de.
Nan dem xalaat.
Kii day tëdd di nelaw, Njaay.
Waa, dina leer.
Waaw.
Ñaaniw ma.
Waaw.
Wuy jiw ma.
Yow tam loolu laa wax, man tam ñaane lu mu ma wuyu jiwu ma.
Man moom mari rek.
Voilà. Voilà, man tam kumba rek.
Voilà, donc ay mi ngi sa xel, yow mi ngi sa xel, man nekk ko sama xel.
Ma ngi Jabaru Njaay ji ab tubaab la quoi. Mais daje moom ma xam nga en tant que jëkkëram bëgg kaw kii quoi. Waaw, chéri kooku mooy monsieur Ban, ça va bien? Monsieur bien le travail.
Kumba daa jàpp ñamburam de, ak a jàpp ñamburam.
Ma ne, Kii xanaa Champs-Élysées la juddoo.
Jàpp ñamburam de.
Kii day tëdd di nelaw, Njaay.
Xanaa Champs-Élysées nee na, xanaa kii Champs-Élysées la juddoo.
C'est Ousmane Tanor Dieng la.
Ah, c'est normal.
Bu làkkee tubaab wàcc na.
Ah, doy na war de.
C'est très normal.
Njaay.
Waaw.
Ngeen ko ngaa bu lañ jógee pire rek. Na koy rax rek, nay rax tubaab bi, na koy rax, na ci def ndox.
Fan lañ jëm baan?
Kii day nelaw.
Du fa, dana fa yéex a yegg de.
Nekk ki xaritam tëdd di nelaw, waaye su tëddee day mel ni ku yëy guro, kuruj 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 kuruj, maanaam day yëy bëñi, bëñi day yëy bëñi ba bay déranger ñi muy tëddal. Xurut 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 xurut. Léegi nag ñi muy tëddal commencé koo tam.
Noonu ko daa am nit ñu muy sàq meeg yooyu.
Waaw.
Ah, xuruj xuruj gee bari ko, nañ déglu aca.
Sama problème leen la, élève laa, damay jàng. Dafa am benn affaire bu ma dal boo xamante ni daal métti na ma lool sax, ba nga xamante dama dëkk ay nit te dañoo mujj ba di ma daw. Mooy que ne su ma tëddee guddi damay yëy sama bëñ, ba sama bëñ yi def bruit carrément comme ku yëy xeer daal, comme ku yëy xeer. Affaire day def bruit bu baax comme saar ku yëy xeer daal. Gars yi dañ may dem di naan yow kanaa dëmm nga yooyu noonu, di ma ko wax, maanaam ni ma koy yëyee day xiir te man loolu duma si yëg dara. Léegi dem naa ba ñi nga xamante damay tëdd ak ñoom dootuñ bëgg a tëdd teeg man. Après ma bi ma demee si benn sëriñ, mu defal ma listixaar, ne ma lii de jinne rab moo la koy defloo. Rab bi la koy defloo nag rab bu soxor la, boo ko gaawul faj mën na dem ba sa gémmiñ gi mooy demee côté. Nee na li tax mu la koy def dafa bëgg nit ñi di la tam dem mu yooyu noonu, loolu tax mu di ko def. Après nag waxoon na ma li koy faj, mais li koy faj moom laa amul. Waaw, ndax li koy faj daal dana ma bu ma ko joxee 15,000 wala 20,000 ma faju, mais daal dama ko amul te rus naa dem sama mbokk yi di leen ko wax, ñoom itam ñi teg na dama leen di trian wala leneen la, wala ñi dama xool bëtu ci dañooy ñaan.
Loolu moom ci réew mi la moom.
Ah.
Réew mii boo njàkkee mbaa nga ñaaw, mbaa nga ñuul nii, loolu lañ la jiiñ.
Moom kër
Déet, moom kan moo ko defal boppam. C'est que nag am na ñoo xam ne boo tëddee ak ñoom guddi da ngay dégg seen gémmiñ di yëngu.
Waaw. Di sàq.
Bu dee xale nag, li ma leen ci wax mooy jël leen tuuti suuf rek def ci bëñ yi.
Tuuti.
Suuf.
Waaw.
Bu dee yëyee tuuti mu ñagas.
Mu arrêté.
Dootu ko defat. Waaw, dootu ko defat bu dee xale.
Waaw.
Mag muy sàq mi guddi nag, xaw ma lu mu yendoo.
Ah, sexal ko lem rek.
Ah, est-ce que duñ ko yee ñu laaj ko kañ la gëj a lekk yàpp ak yooyu?
Ah.
Parce que tamit yooyu tamit dina ci kii de.
En tout cas
Yow Aba, bu doon ku gëj a lekk yàpp di sàq mi guddi, kon nit ñi seeni bëñ du nuppalu. Am na ñoo xam ni sama classe gi tabaski lañ gën a mos ndawal.
Ah ben Ndiaye, bàyyil sa Bàyyil sa font yooyu nag.
Ndiaye.
Ah déet, dama lay wax li am de.
Eh, bàyyil sa caaxaan yooyu.
Donc kon gëj a lekk yàpp warul tax kenn di sàq mi guddi.
Ah Am ni daal ñi mu fanaanal daal war nañ koo yee.
Mais léegi man damaa dégg ci waxam mu ne am na ku ko mën a dimbale faj ko. La mu ko laaj bariwul, su ma juumul yeggul 20 000.
Waaw.
75 xaw ma.
Waaw.
Mais moom da koo yorul.
Waaw.
Te li mu nekkee nii da koo gêné. Te gis nga ban di gën a metti mooy di dunde lu des sa bopp.
Day wóoru.
Psychologiquement doo taxaw. Moo tax ku ko ci mënal dara, na ko dimbale.
Ndiaye, xam nga Karamoko Sidibé?
Karamoko Sidibé. Est-ce que doo ko laaj Aba mi wu?
Déglu lim def ndaw si. Mbokkum Aba la de.
Ndeysaan.
Benn sëriñ boo xamante ni moo ngi rey nit ñi. Man moom waxaalew ma sax sama bopp, ndax ci kii bi naan ay damay kii ay xaalis ak damay maye xaalis ak jaaro bi day wàcc ci kaw ak wàccul ak dóor nañoo dóora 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 dóor ba ñun actuellement nii dañoo sax jommi, Yàlla xam na ko. Lu ma bëgg nag alerte yeneen sama moroomi sénégalais yi, ndax xamul dara te mu ngi ci Facebook bi di def ay estatem, façon bëy bu ne nag ci àdduna dina ko rey, façon ginaar bu ne, nag bu ñuul ak bu ne ci àddina dina ko rey. Moo tax nag ma bëgg a alerte sama yeneen mu ndax xamul ni xamul dara. Bu lay defal kii bi façon xaalis bu ne dina la ko yónnee, euro, CFA ak lu ne, dollar, lu ne dina lu ko yónnee, ne la mën na 3 millions 500, 2 millions. Moom daal moo ngi rey commerçant yi pour muy clair. Benn xarit moo ma woo ne ma dama gis benn sëriñ boo xam ne nee na day may, day mën na la wàcceel xaalis, bu la ko wàccelee doo sax danga ciy doy boo ci danga ciy commerce wala nga tukki ci. Mu ni ma bàyyil ma boole la ak moom. Bi ma ko contacté wax ak moom, mu ni ma waa baax na. Bi ma ko njëkk a contacté sax dafa ne ma affaire bi 700 000 laa koy liggéeyee, mais après danga may avance 300 000. Ma ni ko waa baax na. Ma toogaat ay fan woowu ma ko, ma woowaat ko ne ko waa liggéey bi ma liggéeyee xaalis bi laa bëggoon. Mun ma danga liggéey xaalis bi 3 millions 500 laa koy defaree. Ma ni ko yow xanaa affaire yi dafa mujjee yokk, ndax man ba ma la wooyee keroog danga ne 700 000 nga koy defaree nga te danga may avance 300 000. Mu ni ma waaw, affaire yi par différence daa am 700 000, am 3 millions 500, am 2 millions, am na ba 4 millions. Ma ni ko ah, mu ni ma waaw. Ma ni ko baax na. Mu ni ma léegi moom dangay ñëw Bakel wala nga dem Grand Yoff. Liy récupérer xaalis bi Grand Yoff la nekk, foofu ngay dem yóbbu xaalis bi. Man jox naa ko samay 1 million, naa ko 1 million avance, mu avance ko ko nag. Boobu ba tey gisuma dara de. Su ma koy woo mu di ma tëkku, di ma def yoo xamante ni mooy loolu. Mais nag porté naa plainte, mais nag dafa mel ni affaire bi dafa xaw a dëgër torop, ndax boo demee ñu ni la tey ëllëg suba mënuñu koo jàpp, gisuñu ko, xamuñu fu mu nekk. Waa sama xarit bi moom, man ak moom ñoo daan dem ànd commerce, di dem di jëndi marchandise di ñëw. Waaye boobu ba tey bi mu amee ba tey nanguwu la sax wax ak man wala mu xool ma. Man tamit ma bàyyi ko ci biir garage Grand Yoff, ci garage bala mu ñëw. Benn garant la nii rek, war na am ay 40 ans, déggu sax olof noonu. Ñu waxante, mu ni ma waaw, wax ma lu leer, jox ma ay preuve am. Man xawma ci woon dara. Sama xarit bi moo ma topp ne ma wóor na, wóor na, ndax man noonu lañ ma ko defaree. Mais boobu ba tey nag nangootuma wax dara. Man tamit waxuma ko dara. 1 million yooyu mettiw ma ndax am naa ko, waaye dama bëgg a alerter rek sama mbokku sénégalais. Ay fen kese lañ, te foo ko fekk nag sëriñ bi estate bi muy dugal otoom yu rafet la ci yor, këram bu rafet, yori doomam, du sol di solu ay garam mbubam yu baax. Maa ngi lay jox nii léegi numéro.
Jox na la numéro bi.
Jox nañ numéro bi, jokkoo nañu ak moom.
Karamoko.
3 fan a ngi nii ñoo ngi wax ak moom, mais Karamoko dóor bi mu bëggoon a dóor, bi mu dóor femme bi ci ñun, ci loolu la jëm ak ñun. Wax nañu ak moom, wax ak moom ba boole ñu ki ñu war a jox xaalis bi lépp, mais nag foofu lañ mënoon a yem. Bi ñu ko woowee nag ni ko xale bu jigéen bi nga dóor 1 million yi nangam, sunu sœur la, diw la tudd, léegi lii nga ko def, yónnee ko vocal yi mu doon wax, muy weddi, da doon weddi sax, ñu yónnee ko vocal yi mu doon wax ak femme bi ak ni mu ko dóor ak yëpp, mu déglu ko. Nee na jamono jii sànq bi ñuy dugg fii ne moom Karamoko nee na ma nga brigade gendarmerie bu Bakel pour porter ñu plainte ñun.
Ñun ñi?
Waaw.
Ñun waa Xalaas.
Waaw.
Luñ ko def?
Ah, parce que ñun ñoo ko woo ni ko ñun client lañu, dañoo bëgg nga wàcceel ñu xaalis. Femme bi nee naa ko tey ji man su ma yoroon dëkk bi, su ma jàppee Karamoko dama koy tëj, waaye yow mi dama lay tëj.
Ëpp naa def.
Waaw, parce que tey ji wàcceel ma xaalis mooy lan? Da nga ma jox 1 million, ma wàcceel la xaalis.
Xaalis dañ koy liggéey.
Yow juboo.
Xaalis dañ koy liggéey.
Yow juboo, Karamoko jubul.
Xaalis dañ koy liggéey.
Tey nag su la Karamoko wàcceeloon xaalis, kenn du ko
Kenn du ko dégg. Ñaari jàngat laa ci am, ñaari question sax la kay. Benn mooy Aba.
Waaw.
Sëriñ bi nga xam ne bu jaaxlee dem gendarmerie, kooku lu mu mën?
Ah, kon jeex na wax jàngoo.
Koo xam ne mun laa mun, waaw, munul def ci yow benn ñaan.
Bu jaaxlee dem gendarmerie.
Njaay.
Kooku lu mu mën? Neel benn.
Benn.
Ñaareel ba mooy bu njëkk ba da ngay dégg xale yu jigéen naan sama yaay dafa ñeme sëriñ, mais léegi ñoom ñoo gën a ñeme sëriñ seen yaay.
Ñoo gën a ñeme sëriñ.
Bien sûr.
Seen yaay.
Man loolu jaaxal na ma, léegi xale yu jigéen ñi ñoo gën a ñeme sëriñ.
Seen yaay, waaye mais kuy gunge sa yaay cib sëriñ kay, soo màggee xamub sëriñ.
Léegi seen yaay dematuñ de. Bu njëkk ba da nga naan dégg sama yaay seetlu ko, sama yaay dem fa ñu jox ko, sama yaay ñaanal ma. Léegi ñoom ñooy demal seen bopp.
Sëriñ sang ci Facebook bi.
Léegi nag pour mu leer.
Ñoom xale yi ñu ngi ci Facebook bi.
Léegi nag pour mu leer.
Abaa.
Boo ubbee pa pièce d'identité, doo ci fekk Koromoko.
Waaw. Ko keneen nga ci O daw la pour réeré rek.
Day nappaate rek naan ñu Koromoko. Ay noowu Koromoko moo nappaate.
Waaw, te ñiy jaay jaaro yi, internet bi yëpp ay sëriñ yuy joxe jaaro lañu, ay xaxi xaak, ay xawma lan su xaatimu Souleymane, dañ leen di nax.
Man mii Ndiaye, boo xoolee sama carte d'identité, Babacar Koromoko la. Mais du ma wax mukk Parce que day mel ni ay dóor la.
Koromoko, bàyyi li ngay wax. Yow Booy ñan dem.
Mais pourtant am na lu ma xam.
Babacar.